Xasida bi Baye Mbay Dondo moo ko def. Nee na sëñ Babacar da ko yebal gàmmu. Te booba war waay xam ngeen ne amul. Saxaar lay dugg. Bu demee ba gaar ba nga xamante ni moo gën a jege dëkk ba mu jëm, mu wàcc. Nee na buy ñibbisi it def noonu. Nee na bi muy ñibbisi nag fekk na mu guddi. Mu daldi ni yónnee ci soxna Umul Xayri. Ni ko ah su fi reer desee. Waaye xam nga soxna Umul moom, fu gan ma sa ñëwee ba 4 heures du matin, fokk nga am loo lekk. Nee na ma seen ndaw la di ñëw. Palaat ba tiim moroomu palaat ma. Ma ni ah lee de du cere.
Ndeysaan.
Ndax bu doon cere du ko tiim. Xam naa bay boo sàmbeen yeeg wàddeen yeeg looyeen yi su ñu bu ñu noppee waaye rek tabaarakallahu.
Du cere.
Nee na ma ubbi ko nde ko jekk tëraay la.
Ndeysaan.
Nee na ba ma reeree ba noppi nag ma wëlbati sama kayit. Ni Umu Xayre di soppe mbay, mooy pendal mu gën tubay, moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine jee walaay.
Umu Xayre di soppe mbay, mooy pendal mu gën tubay, moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine.
Loxo ca kaw, Umu Xayre di soppe mbay, mooy pendal mu gën tubay, moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine jee walaay.
Umu Xayre di soppe mbay, mooy pendal mu gën tubay, moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine.
Waaw waaw, Yaay kala mbay, Umu Xayre di soppe mbay, mooy pendal mu gën tubay, moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que yaay na fi mbay xàmmeewul ku mag ku ndaw.
Xàmmeewul borom.
Yaay na fi mbay xàmmeewul ku mag ku ndaw.
Xàmmeewul borom.
Yaay Daba Mbay xàmmeewul ku mag ku ndaw.
Xàmmeewul borom.
Yaay Ndey Asto xàmmeewul ku mag ku ndaw.
Xàmmeewul borom.
Yaay Babacar xàmmeewul ku mag ku ndaw. Yaay Kala Mbay xàmmeewul ku mag ku ndaw. Xàmmeewul boroomu say. Boo yegsee mbana ya tege, est-ce que diine jee walaay.
Umu Xayre di soppe mbay.
Waaw, mooy pendal mu gën tubay.
Moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine.
Yaay Kala Mbay xàmmeewul ku mag ku ndaw. Xàmmeewul. Yaay na fi mbay bogaare mbana ya tege.
Est-ce que diine.
Yaay Daba Mbay umu sax soo ko dee xalam danga naan zaatani taqay ne yor waa ñu Seydi Mbay, est-ce que diine jee walaay.
Umu Xayre di soppe mbay.
Waaw, mooy pendal mu gën tubay,
moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine.
Yaay Kala Mbay umu sax soo ko dee xalam danga naan zaatani taqay ne yor waañu
Seydi Mbay, est-ce que diine.
Yaay na fi mbay umu sax soo ko dee xalam danga naan zaatani taqay ne yor waañu
Seydi Mbay, est-ce que diine.
Yaay Kala Mbay umu sax soo ko dee xalam neel Asma wu bintu Mbay, neel Asma wu bintu neel Asma yaay daara jee, yaay Asma wu bintu Mbay, yaay Asma umul masakin, yaay Asma wu bintu yaay Asma umul fuqara, yaay Asma wu bintu Mbay, yaay Asma yaay Kala Mbay, yaay Asma wu bintu Mbay, yaay Asma wu bintu Mbay.
Mbay, Mbay,
Kon tuube li ummi xayri si diine jee walaay.
Umu Xayre di soppe mbay.
Waaw, mooy pendal mu gën tubay.
Moo yor waañu Seydi Mbay, est-ce que diine jee.
Taati taamalahum fil xayri bintu Abi Bakrin wa qad taibat fi amri zadimi. Xam nga Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu.
Daa nuru yonent bi ba nuru ko waañ. Asmaawu bintu Abi Bakrin, doomu Abu Bakar, moo yore woon waañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sa yaay ji, soxna Umul Xayri Babacar, moo yore woon waañu xadara bi. Xoolal Asmaa ume moo organisé gàddaay gi. Yonent beeg wayu juram, sama Maodo ne sax nañu ñetti guddi ca xuntuma. Wa qarra jiimal layaali fii muxtaraman biraatin ankabutin thumma warqi xami. Ñu ni sama Maodo mu ne ñetti guddi yooyu, añ, reer, ndékki, Asmaawu doomu Abubakar moo leen fay fekk di làqatu, waaye tànk bu mu jéggi far ko ngir bañ noon yi topp ko. Waaye xoolal samaam ne ñetti guddi yoo yonent beeg baayam Abubakar, moom Asma sax ca xuntuma, Yàlla daa yebal pitax ni ko tàggal, yabal garab ni ko saxal, jël jargoñ ni ko lëndël. Wa qarra jiimal layaali fii muxtaraman biraatin ankabutin thumma warqi xami taati taama lahum fi lgaari bintu Abi Bakrin wa qad taibat fi amri zadimi. Waaye Asmaawu mooma booba daa ëmb. Ba yonent beeg baayam demee Madina, mu dabi leen. Ba mu yeggee rek la imbi doom bu góor, ñu tudd ko Abdoulaye. Sama Maodo ne yonent bi ni awwalu mawludin fil hijra, kii moo jëkk judd ci gàddaay gi. Asmaa ume lu mu daan daj ci waañu yonent bi, sa waajur daj na ko ci waañu Serigne Babacar. Te Asmaa ume daa amoon ñaari ceinture, bee mu koy takke ñam wi, bii mu koy takke ndigg li, ñu tudde ko borom ñaari ceinture yi. Moom la sama Maodo naan zaatani taqayni sammaw xaaye li shaqi ni taqi xaaye li tarbita yaa tuube li dil xidami. Moo tax lu mu tàng-tàng, soxna Umul Xayri Babacar mu nga yore woon cun waaram ga, xàmmeewul ganak dëkkaaleeg ku ñëw ak ku mu doon. Boo soxlaa rek moom moo lay jox ñam wa. Ba ci waañam woowu fa la ko feebar ba dale. Ba waxee mu ni duma bàyyi mukk service bi ma Sëriñ Babacar joxoon. Moo tax seen bàyyi mbay doon ni Asma Ume mooy boroom ñaari ceinture yi. Waaye umu sax soo ko dee xalam danga naan daatani taqay ne yor waañu
Seydi Mbay
yaay kala mbay umu sax soo ko dee xalam neel Asma bintu Mbay, neel Asma yaay na fi mbay, yaay Asma bintu Mbay, yaay Asma yaay ndeyesto, yaay Asma bintu Mbay, yaay Asma yaay Babacar, yaay Asma bintu Mbay, yaay Asma yaay Daba Mbay, yaay Asma bintu Mbay. Kon tuube li ummi xayri si diine jee
walaay umu xayre di soppe mbay.
Waaw, mooy pendal mu jënt bay.
Moo yor waañu Seydi Mbay est-ce diine jee.